Moo tëdd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy. Di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelcom xéewal matale na.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi aouzu bika min hamazaati shayatin, aouzu bika rabbi an yahdurun. Gannaaw ba ñu sant Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala, julli war ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam, santaat sunu kilifa yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéene ji ñu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal leen ci lu koy njort. Mbokk yi, di leen jéggalu bu baax te di leen jéggal, di ñaan Yàlla ñu Yàlla saa borom bi subhaanahu wa taala dolli jéggal. Dinañ ak siyaare mboole ñu nga xam ne ni ñu ngi bàyyi xel cabine médical Xelcom Xéewal ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye mbokk mi, di ñaan yow mi nga xam ne nii gan nga ci seen bi nga abonné, su ko defee itam nga yaatal li nga xam ne ni moom la ñu waxtaan incha allah ba kenn ku ci ne man ci jot. Xam naa di leen jégal bu baax ci yéex gi ñëw ci taxawaayu bisu Tamxarit bi ak ay njëriñam ak solo soo xam ne nii am na ko te ñu war cee bàyyi xel. Waaye mu mel ni tënk nañ ci 12 tomb yoo xam ne nii lu mat a bàyyi xel la, te 12 tomb yooyu buñ doon ci def ab taxlixaat, ab jàngat, day mel ni day jàpp 12 weer yi muy at mi. Waaye lépp solo tamit xam mbokk yi mooy ñu fexe ba njariñ yi ñu koy jëfandikoo incha allah rabbi ci événement yu mel nii, waaye itam bañ di tuutal événement yi, ndax loo ci def rek doo am ak rëccu. Maanaam loo ci def ci lu baax, rawat na yi ñu santaane, alhamdulilah, sant rek. Waaye nit nag mën na ci ñàkk def dara par rëccu ko, ndax ëllëg wala sibila lenn mën na ko dal ñu sabab loo ko ci ñàkk gee def ki. Kon def gi ndekante lu am solo la. Ñu njëkkante waxtu ñëw ci mu ne bisu fukkeelu Tamxarit de sopp nañu ko ko woor ak jokk ak mbokk, maanaam jokk ak mbokk, ak ku ci seeti ku wopp, ak ku ci julli ñeenti rakka. Ñeenti rakka yooyu nag bu ci ne mu jàng ca Faatiha benn yoon ak qul allahu ahad 15, ak ku ci saraxe, ak ku ci sangu, ak ku ci leweeku. Leweeku mooy dagg say we, ak ku ci raay bopp jirim. Bopp jirim mooy koo xam ne nii baayam dafa faatu wala yaayam faatu wala ñaari ñëpp sax am nañ faatu, wala yusubillah. Raay gi itam na muñ ci ñëw rek raay jàll, waaye raay ak bigal lañ ca namm. Maanaam boo raayee bopp bi itam yëkkati dara teg ci ab loxoom, su ko defee moom itam ak tumuranke ga nga xam ne nii doon na ko tumuranke dina kër ci am xelam. Ndax lan? Yàlla sax borom subhaanahu wa taala am na lu mu ko wërsëgalee jaarale ko ci doomu aadama, ñu yëkkati loola jox ko ko. Kon loolu itam lu am solo la. Waaye raay bopp jàmbur dem rek, loolu sax da ko yokk stress, ndax danaan waañ man ñii lu ñuy raay sama bopp. Kon raay ga jubluñ ci raay ak neen, waaye raay ak dolli wërsëg lañ ci nam. Kon bopp ji de mu ngi noonu, waaye raay gi de mu ngi noonu. Waaye nag raay gi lépp lañ koy wax ab jullit moo tax. Ab jullit ki nga xam ne ab jullit la lañu bëgg ko raay ab boppam. Waaw, ak ku ci tus ngelaw. Tus ngelaw mooy li ngay jël di ko def say bët. Ci tus ngelaw bi loola, tus ngelaw googu, tus ngelaw moom yaakaar naa boo ne tus ngelaw rek kenn ku ci ne war na ko xam. Waaye tus ngelaw dafa am xeetu matière yu ñu koy defee. Xam naa daanaka indi jërul indi ak leeral, ndax day mel ni lépp ci mbooloo bi xam nañ ko, waaye ak fàttali rek lañ ci nam. Ak ku ci siyaare ji borom xam-xam. Borom xam-xam bu ñu wax borom xam-xam nag, borom xam-xam bu ragal Yàlla moo tax ñuy wax. Borom xam-xam boo xam ne ma nga jëfe xam-xam, waaye xam-xam booba yëmut ci jëfe ko, waaye ma ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Bu ñu ne borom xam-xam sax buy jëfee borom xam-xam rek, bu jëfee xam-xam rek day delluwaat ci li borom xam-xam war di def. Waaw, waaye waxuñ borom xam-xam boo xam ne ñu baal ma ci kàddu gi, borom xam-xamu kàccoor, maanaam xam-xam ba moom xam-xamu saay saay rek la, kooku moom taxul ñu ne borom xam-xam. Ak ku ci yaatal sa njaboot, maanaam fexe ba bis bi nga def ci ay xéwal yoo xam ne nii comme niñ ko baaxoo def ci reer yi, togg ay ginaar wala jënd ndawal, togg ay cere def ci. Xam ngeen cere dafa nekk lu barkeel, ndax dugub la, te dugub jooja gis nga ne boo ji benn pepp, benn pepp boobu day mujj nekk lu bari loo xam ne lu yaatu lay doon. Kon lu mat am solo la. Kon yaatal sa njaboot baax na, loo ci mën ci teraanga it alhamdulilah baax na.
Ci lekk ak ci naan. Ak ku ci jàng lu mel ni Lixlaas, muy qul huwallahu ahad allahu samad 1000 yoon, ak ku ca jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiiru 70 yoon. Loolu nag day mel ne sax xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiiru day toftalu ak julli gi. Gannaaw ba nga jullee ñeenti rakkaaya, jàng ci li la waxoon muy qul huwa allahu ahad allahu samad 15 yoon, soo demee ba sëlmal ci ngay door indi xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiiru 70 yoon. Waaye soo noppee nga teg ca subhaanallahi mila misaane wa muntahal xelmi. Loolu nag ñu bàyyi xel ne bu fekkee ne yow miy julli, julli kenn nga, war nga ko def. Waaye su fekkee itam yow mi nga xam ne yaay julli, julli mbooloo la, soo noppee ba koy wax, mbooloo mi nga xam ne ni ñoo topp sa gannaaw, yow da nga koy wax incha allah rabbi, mbooloo moom itam topp sa gannaaw di ko wax ba lim bi nga xam ne moom lañ ci wax mat incha allah rabbi, muy 70 yoon yooyu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Waaye subhaanallahi googu nga xam ne moom la ñu waaj a indi. Subhaanallahi milal misaani wa muntahal xelmi wa mablaxal rida wa xadada nihami wa sinatal xarsi laa malja wala manja minallahi illa ilayhi. Subhaana xadada safi wal watri wa xadada kalimaati laahi taamaati kulliha. Asaluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azimi. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne nii mbokk yi bëgg nañ ku koy wax ci bisub Tamxarit incha allahu rabbi. Kon loolu ñaan ko am solo la, ñaan Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala may ñu ak fekkee ak tal. Kon mbokk yi, leen na ci njariñal Tamxarit moo nga noonu, waaye ñaan itam ngeen yaatal ko bu baax ba kenn ku ci ne incha allah rabbi man koo jot, man caa jariñu incha allah rabbi. Liñ ci fàttali mooy sarax yooyu ñuy wax nag, sarax la ci ëpp solo mooy jox ko ko yittewoo, ku ko yittewoo. Maanaam yooyu day am solo, lenn lu ci ne nga def ko ca na mu waree, waaye bañ koo ci def ci na ma neexee rek, na nga ko def ci ni ko lislaam santaane. Ni ko lislaam santaane mooy booy joxe joxeel ku yittewoo, booy joxe joxeel ku yittewoo. Seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sow, borom cabinet médical Khelcom Xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Képp koo xam ne tam bëgg nga faju lu jëm ci wàllum tawat yi, incha allah mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 861 53 25. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Moo tedd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelcom xéewal matale na.